Min asheytaani irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wassalaatu wassalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa saxbihi wa xayri xadimihi. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri waxlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli wajcal kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokki taaliba yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaara, di santaat Yàlla bu baax ci bi nu ñëwaatee ci bërëb bu sell bi, di ndokkeel bu baax itam sunu mbokk yi nga xam ne ñoom la Yàlla defal teraangay ñuy liggéeyal xadra bi ak rawda Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu anhu bi, muy waa Muqaddamatul Xidma. Ñu ñaan Yàlla gën leen a defal tawféex, gën leen a defal kattan ci liggéey bi ba fañ ko bëgg a àggale fépp ñu mën ko fa àggale. Di siyaar sunu kilifa yi ci jotaay bi yépp. Ñu sàkk woon ci nun nu indi bunt bi sëriñ bi indi ca Masaalikul Jinaan, te muy wax ci ni ñuy dundale waxtu. Ku ne xam na ne waxtu day lu am solo ci doomu aadama. Bala noo dugg ci biir bunt bi ak yi ñuy dundale waxtu, faw ñu njëkk a taxaw ci solo si waxtu. Xam ngeen ne waxtu lu am solo la, lu mat a bàyyi xel la itam, ndax sunu borom ci boppam da ko jox yitte. Gis nañ ci alquranul karim mu wax doomu aadama yi ne leen dama leen defal ay xéewal, bokk na ci xéewal yooyee waxtu ak dund gi ngeen di dund. Loolu xéewal la ko sunu borom jàppe gum nu defal. Te loolu ci bërëb yu wuute wax na ca ne awalam nu'ammirkum maa yatadakkaru fiihi man tadakkar, ak lu mel ne li mu wax ne wa saxara lakum shamsa wal qamara daa'ibayn wa saxara lakum al-layla wan nahaara wa aateekum min kulli ma sa'altumuhu wa in ta'uddu ni'matallahi la tuxsuha. Maanaam sunu borom dañuy wan xéewal yi mu nu defal, te la ci gën a kawe mooy waxtu yi mënu jox nii ak dund gi nga xam ne moom lañuy dund ci kaw suuf. Suñu borom àgg na ci giñ ci ay xaaj ci waxtu, yennati waxtu yoo xam ne da caa giñ tudd ko ci biir alquranul karim. Wal asr inna linsaana la fi xusr wal leyli ida yaxshe wan nahaari ida tajalle wadduxe wal leyli ida saje wal fajri wa layaalin asr wal shafci wal watr wal leyli ida yasr. Xaaji guddi yépp ak waxtu yépp mën nañ ne dugg na ci baat yooyu nga xam ne suñu borom da ko tudd ngir dinu wan solo si nga xam ne moo ci ne. Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama wax nanu ne yowmal qiyaam bu ñu fa demee lañu lay njëkk a laaj mbiri lu aju ci waxtu lay doon. Lan tazuula qadama abdin yowmal qiyaama xatta yusala an arba'i xisaalin an umrihi fii ma afnaahu wa an shababihi fii ma ablaahu. Dañ laaj sa dund gi nan nga ko jeexale, waxambaane gi nga nekkoon am kàttan nekk sa digg doole itam, loolu it ci lan nga ko jàllalee, loolu lañ lay njëkk a laaj. Lu suñu borom wax ne qaala kam labistum fi l ardi adada sinin qaalu labisna yawman aw ba'da yawm fas'alil aaddiina qaala in labithtumu illa qalila law annakum kuntum taalamuuna afa xasibtumu annama xalaqnaakum abathan wa annakum ilayna la turjacuuna fa taala allahu almaliku alxaq laa ilaha illa huwa rabbul arshi alkarim. Suñ borom bindunu ngir fo wala ngir yàq waxtu wala ngir caaxaan. Danoo bindu jox nu ab diir boo xam dañ ko fa war a ne, diir boobee ñu natt ko muy ay minute ak i bis yoo xam ni bu ci Yàlla rek dootu ñëwati. Gis nañ lislaam sax mboolem jaamu Yàlla yépp da ko tënk ci ay waxtu. Julli xam nga dafa am ay waxtu moom.
Koor dafa am waxtu ak jamono juñ koy def, xaj Màkka noonu, asaka noonu, léppi jaamu Yàlla yépp rek lu ci ne, ba ci julli sax dafa am ñaari waxtu, muxtaar ak daruri, waxtu wuñ ko gën a taamu ak waxtu woo xam ni def nga ko rek, waaye nag bu jàllee moom defoo ko ci waxtu moom da ngay fay moom. Moo tax waxtu lu mat a bàyyi xel la, ndax nit ki alalam ji gën a rëy mooy waxtu. Alxasanul Basri danaa wax ne xamal ne yow ay fan nga rek yu dajaloo, bis bu dem rek xamal ne am na lu dem ci yow. Te waxtu li ci ne mooy dafa gaaw a jàll, dafa gaaw a jeex, gaaw a jàll. Am na ci nit ñu baax ñi ku mas a dab jenn waa ju baax di ko laaj ay laaj, ne ko dafa am lu ma la bëgg a laaj, tàmbalee wax mu ne ko mbaa mën nga téye jant bi? Xamal ko ne ko jant bi moom du nu xaar, ba nga gaawtu. Te itam waxtu li ci ne mooy bu xasee dem duutu delsi, maanaam bis bii dem ni buñ nee la talaata daa delsi, beneen talaata ñëw waaye bokkut ak ba weesu moom, ba weesu moom dem na moom. Moo tax Sayyidna Abu Bakrin Siddiq daa wax ne na nga xam ne bëccëg bi am na xàq joo xam ni boo ko deful ba mu jàll ca bëccëg ba, xamal ne guddi ga moom dafa am jeneen xaqi boppam, mënoo ko ca fay, ndax boo ko ca fayee xàq ja nga waroon, ja la waroon ci guddi ga rawaat na la. Maanaam jamono ju ne dafa am xaqi boppam yoo xam ni ak jëf joo ca war a jëf. Moo tax saxaaba ya ak gaañu njëkk ña fonkoon waxtu. Alxasanul Basri yi nga xam ne fekk na ñenn ci saxaaba yi danaa wax ne am na gaa yu ma dajal jamono de yoo xam ni yéen ni ngeen xëree ci seeni alal, ni ngeen nayee ci seen alal ji, ñoom noonu lañ nayee woon ci seen waxtu. Wal waqtu anfasu ma uniita bi xifdihi wa arahu ashala ma alayka yadiu. Ku ne xam nag waxtu moom ñi ngi koy sànk bu baax a baax. Léeg-léeg nga jàllale ko ci topp ay xibaar yoo xam ne benn amulu la njariñ, wala seetaan ay télé, dugg ci internet ak wax joo xam ne amul la njariñ, wala siyaaraat yoo xam ne mënoon naa ñàkk, wala ay werante yoo xam ne yu mënoon a ñàkk la, wala sax am po léeg-léeg. Yooyu yëpp yu yàq waxtu la yoo xam ni nit ñi danañ ci yàq seen waxtu te duñ ko yëg sax nag léeg-léeg. Waaye lii sabab nga yàq sa waxtu léeg-léeg boo ko seetloo mën a nekk ngëm gu doyadi. Nit ki bu pas-pasam xawee woyof, yàq waxtoom da ko yomb. Bu xamul itam solo si ne ci waxtu dëgg-dëgg, yàq waxtu da ko yomb. Bu amul yitte ju kawe itam ci kaw suuf, am na ñoo xam ni dañuy am yitte ci ay mbir yoo xam ne dañ ko teg seen kanam ne faw ñu def ko. Ñi am yitte yu kawe yooyu yi nag ñooñu duñ yàq seen waxtu mukk. Ak itam bokk na ci lii maye, lii sabab fonk waxtu mooy am royuwaay. Nit ki bu amul kenn ku muy roy, amul kilifa gu muy roy ci jëfam ak i waxam, yàq waxtu mën na ko yomb. Ak ñàkk tërbiya ruuxiya ak tërbiya jasadiya wa badaniya, mooy gone nañ koy yare ca njëlbeen nga mën na koo jural bu màggatee ak bu magee waxtum yépp mu di ko sànk ci lu amul njariñ. Ak ay aadaat itam yoo xam ni léeg-léeg mu sabab yàq waxtu. Am ñoo xam ni dañuy am aada yoo xam ni ñoom ci moom bu ñu ko seetloo dañu xam ne aada ji mënoon naa ñàkk wala mënoon naa gën a gàtt. Jàpp ne war ngaa xewlu ci bis bi, te boo xewloo war ngaa naan ataaya, te faaw nga def ñetti baraada masalan. Loolu yu sew sewaan la yoo xam ne aada yoo xam ne mën nga koo aada wa te fekk mënoon naa gën a gàttal sa waxtu, mën nga caa am loo ca taw, loo ca denc ci waxtu wi ca la muy jël. Ak ñàkk nose, ak ñàkk xam ni ngay nosee waxtu wi, ak itam lu ne nga bëgg ko defal sa bopp, yooyu dana sabab yàq waxtu. Léeg-léeg nag nit ki fonk waxtoom nay ca lool, waaye keneen nag koy yàqal. Moo xam da koy woo téléphone di wax ci mbir yu fasanti ko te xëy na solo sa demewut noonu, wala ay ziyaaraat wala yu nu demee.
Wala sax léeg-léeg ci mbedd mi xataayu yoon wi wala yooyu yëpp day sabab yàqu waxtu. Waaye nag nit ki nga xam ne bëgg na dundal waxtoom daa war a teewlu ginnaaw bi mu amee pas-pasub lislaam bu dëgër, daa war a teewlu ne sunu borom mi ngi koy bàyyi xel, di bàyyi xel, di ko gis ci léppam. Dara sa dara umpul sunu borom, foo ne rek mi ngi fa nekk yow, looy defit mi ngi koy gis. Loolu ku koy bàyyi xel doo tara yàq waxtu. Jéem a xam itam solo si waxtu dana tax nga mën a fexe ba doo nga mën a lijjanti ba am ca loo xam ni doo ko yàq. Ak yitte ju kawe itam, ak am itam ay jubluwaay yu leer ci sa kanam yoo teg bët, te ñi ngay àndalit ñu bañ a nekk ñoo xam dañ lay jëme ci yàq waxtu ak yi ni demee loolu, ak di ko ñaan itam. Buñ gisee ci dundu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, Sayyidna Ali ibnu Abi Talib dafa daa wax ne yonente bi bu masaa ñëw ci këram dafay xaaj waxtoom ñetti xaaj. Am na ca xaaj boo xam ne da ko jox suñu borom, moom jaamu yàlla la cee def. Am ca xaaj boo xam ni ak njabootam la ko jox. Am ca xaaj boo xam ne boppam la ko jox. Waaye bi mu jox boppam moom la bokk ak jullit ñi, nga xam ne ñi koy seet si ak ñi ko bëgg a gis ñépp ca la leen di gis. Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam daana soññee ci fonk waxtu, ndax wax na ne ñaari xéewale ngi yoo xam ni jaam bi am na ko te bala moo xam njariñ la da koo ñàkk, muy ak wér ak jot. Moo tax mu daa digle ne na nga fonk juróom yii balaa juróom ya ca des a agsi. Boo tollee ci waxambaane na nga farlu balaa màggata ñëw sa kàttan di dem. Boo tolloo ci ak wér na nga farlu ci lu baax balaa wéradee ñëw. Boo amee koom na nga farlu ci jëf ci lu baax balaa ñàkk a ñëw. Boo amee jot na nga farlu ci def ca lu baax balaa jotadee ñëw. Boo dee dund itam na nga farlu ci def ci lu baax balaa génn àddunay ñëw. Ndax suñ borom danoo bind ngir nu jaamu ko. Moo tax ki nga xam ne dafa réere waxtu moom fa mu koy xamee dëgg dëgg ci ñaari bërëb lay doon. Mooy bu demee ba feebar feebar boo xam ne wóor na ko ne dootu jógati, nga xam ne day dem rek, ku dem mu dem, ku demul mu dem. Foofu moom waa dana xam solo si waxtu yi nga xam ne ak minute yi nga xam ne moom la daa jàllale moom, boo la koy xam dëgg dëgg moom. Moo tax suñu borom nettali ne nettali lu ñenn ci ñooñu wax ne rabbana axirna ila ajalin qaribin nujib daawatak, rabbi irji'uni la'alli a'malu saalihan fi ma taraktu. Ak bis bu ñu demee ba yowmal qiyaam, ñi daa fonk seeni waxtu di ko dundal, bu ñu leen fayee seeni jëf ñépp teg ca bët, boobaa itam ñépp danañ xam solo si waxtu. Foofe itam danañ fa gis ñoo xam ne suñu borom nee nañu dañ rëccu wax ne rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal saalihan inna muqinun. Kon waxtu solo si foo ko takk rek weesu na ko. Sëriñ bu mag bi danaa wax ne àdduna dafa gàtt, te li muy gàtt gàtt dunduk doomu aadama moo ko gën a gàtt, te dunduk doomu aadama li muy gàtt gàtt fi muy mane ak fi muy tëlee ku gën a gàtt. Wax jooju nag xikma la bu rëy bu am solo bu làmboo njariñ yu baree baree bari. Fi mu ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam daa wax ne dunduk xeet wi li ca gën a digg doomu 60 at la jëm 70. 60 at nag tey jàppal ne ba keroog ngay am 20 yow doo génne sa bopp ci ngone moom, da nga jàpp ne gone nga ba léegi. Fi ne ki nga xam dafa am doom, doom ja am 20 at, fi ne ba léegi gone la koy jàppe. Nga xam ne 40 at yi ca kaw moom ngay jàppe sa bopp mag, tàmbalee jëf. Am na ihsaiyaat yoo xam ni borom xam-xam yi dañ koy def. Ci misaal, boo amee 60 at, jàppal ne toog di xéewlu jël na ci 2 at moom yoo xam ni toog xéewlu rek nga ko def moom. Ndax bis bi bu fekkee ne li nga ciy xéewlu ñetti waxtu yi ngay xéewlu yépp dana la jëlal waxtu, xamal ne ay bis gi kon 7 waxtu dana ko jël.
Weer wi dana jël 28 waxtu. At mi dana jël 336 heures, muy 300 heure ak 36. Loolu mooy boo amee 60 at, am nga 2 at yoo xam ni xéewlu kese ci nga ko def moom. Loolu nag boo ci boolee 6 at ya nga njëkk am, nga xam ne moom defoo dara moom, booba gone nga guy foo ak taxawalu, nga dolli ci bu fekkee da ngaa jàng jaar ci jaaruwaay yi ñu xam, bis bu ne nga def ca daara ji 6 waxtu, xamal ne am nga 4 at ci sa dund yoo xam ne jàng kese nga doon def. Bu fekkee ne bis bi da nga ci nelaw 8 waxtu, xamal ne am na 20 at ci sa dund. Boo amee 60 at, xamal ne am na 20 at ci sa dund yoo xam ni nelaw rek nga ko def moom. Bu fekkee ne fa ngay liggéeyee da nga fa def 8 waxtu ci bis bi, te mooy ñëpp ci li ñi liggéey loolu la ñuy liggéey, xamal ne yow gën jaaneew 16 at moom def nga ko ci liggéey kese moom, nga xam ne toog di bind ak yooyu rek ca nga ko def moom. Bu fekkee da nga seetaan télé ci bis bi benn waxtu, xamal ne boo amee 60 at am nga 2 at yoo xam ni seetaan télé rek nga ko def moom. Bu fekkee ne da nga dugg ci internet ak jumtukaay yii nii benn waxtu ci bis bi, xamal ne boo amee 60 at am na ñaari at yoo xam ne moom ci yooyu rek nga ko def moom. WhatsApp ak maa ngi jégalu sax bari ci tudd ko ci bërëb xadra bu sell bi. Mi ngoog, bu fekkee da nga siyaare say xarit ak doxu mbokk ak dem ca marché ba ak jënd yenn bagage yeeg yu demee noonu, bu fekkee loolu da moom boo ko séddalee bis bu ne da nga ko def xaaju waxtu muy 30 minute, jàppal ne def nga ci at boo amee 60 at. Téléphone nag doog a ñëw, bu fekkee da nga ci def 30 minute ci bis bi, xamal ne boo amee 60 at am na at moo xam ne ci wuyu ci woote téléphone rek ci nga ko def. Léegi nag booy dem nag ak dikk nag, xataay yoon weeg yooyu doo ko dikk. Loolu bu fekkee ne da nga ci def 30 minute ci bis bi wala waxtu, jàppal ne kon am nga 2 at wala benn at ci sa dund boo xam ne ci loolu nga ko def. Nga xam ne fi ne moom 58 at moom fi ne bu mu jeex na ci yi ma wax nii moom, nga dese 2 at yoo xam ne nag moom mooy bis bi. Bu fekkee ne da nga li ngay jaamu Yàlla dana mat benn waxtu ci bis bi, xamal ni kon am na 2 at yoo xam ne jaamu Yàlla ci nga ko def, maanaam julli juróom yéeg yi ngay toog di wir rek yooyu noonu. Su fekkee ne dana mat waxtu ci bis bi, xamal ne boo amee 60 at am nga 2 at yoo xam ni ci jaamu Yàlla nga ko def. Léegi nag jaamu Yàlla nag yow moo tax Yàlla sàkkunu, wa maa xalaqtu, nu ko suñ borom waxe, wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li ya'buduni. Xanaa Yàlla dañu fi indi ngir nu jaamu ko moom. Yi ñu waxaat yépp ay jumtukaay la war a doon ngir mën a jaamu Yàlla. Léegi nag naka ngay fexe ba yee ñu waxoon yépp nga xam ne yeneen i mbir nga cay def waxtu yooyu, nan ngay fexe ba mu nekk ak jaamu Yàlla? Moom la sëñ bi di jàngale ci bunt bii ñuy waaj a dugg. Fi ne loolu nag mën naa ne mën ngaa fexe ba yi ci des ma wax yépp, naan ngeeg lekk geeg lépp soppiku dig jaamu Yàlla. Loolu moom la nu sëñ bi jàngal ci bunt bii di bunt bi ñuy bi jàngale maa tu'ammaru bihi al awqaat, faslu maa tu'ammaru bihi fii maa tu'ammaru bihi al awqaat, mooy li nga xam ne moom la ñuy dundale waxtu. Te sëñ bi nim nu ko jàngale nu yomb la, mooy aada yi nga fexe ba mu wëlbati ko dig jaamu Yàlla. Te loolu yéene moo koy wëlbati. Ku ne xam ne yéene mooy soppi mbir, mooy ruuxuk jëf. Tey booy dugg ci jàkka ji, yéene siyaare ku baax kii fi ne, yéene fee julli, yéene i'tikaaf di lu mu gàtt-gàtt diggante bi, yéene yu baree bari nga yéene ko yépp ngay am. Xam nga innamal a'malu binniyaati wa innama li kulli imri'in ma nawa. Moo tax yéene moo mën a sopp yooyu yépp. Loolu dañ ciy xamee ne kon àdduna lu gàtt la, lu gaaw la, te Yàlla dañu fi indi ngir menn mbir moo xam ni dafa bari yeneen yoo xam ne ñooy xëccoog moom waxtu wi. Moo tax sëñ bi ci njëlbeenu bunt ba ba mu ko daataa dugg, dañoo xamal ne solos waxtu foofa la njëkk a ubbee, mooy li mu wax ne wa argabul ashyaai lil amwaati raddun ila dunya ma al xayaati walaw suwayatan faqat li yacmalu saalihatan tanfacuhum in qafalu fagtaniman baaqiya umrin qad mada bi xeyri taatin wa lil xayrin hada. Nee na xamal ne ñi faatu liñ gën a bëgg mooy ñu delsiwaat àdduna, donte benn saa lay doon, donte benn minute lay doon, donte wenn waxtu lay doon, ngir ñu mën fee jëf lu baax. Te loolu ñépp a koy mébét nag. Ñiy jëf lu baax danañ mébét a delsi ngir gën a jëf lu ëpp lañ doon def. Ñi doon jëfu safaan it danañ mébét a delsi ngir bëgg a soppi aw doxin, jëf lu baax te bañ a jëf ab safaan. Moo tax sëñ bi wax ne yow mi nga xam ne yaa ngi fi te del demagoo fi ne, nun ñii fi neen yi ak waxtu yi jàll nii, nañ xam ne noo ngi ci dund gi, lii rek nag mooy dund gi. Waaye bu weesoo jamono ji rek fi ne xamoo ko, xamoo fu sa mbir, mën ngaa dem suba, mën ngaa dem ginnaaw suba, ëllëg waxtu wu ne mën ngaa dem. Moo tax sëñ bi ne faxtani man baaqiya umrin qad mada, li des ci dund gi na nga ko màng, na nga ci def yitte, ndax ginnaaw la weesu weesu na te la ci ëpp defoo ko ci jaamu Yàlla, kon li des na nga ko def ci jaamu Yàlla bala moo faat. Te bul sàggan mukk, te na nga sàmmoonteeg sa cër yépp di fugloonteeg ñoom, ndax xol mi ngi mel ne ak dex goo xam ni la cay tàbbi ci cër yi lay jaare. Bët bi li muy xool day tàbbi ca xol ba, li nopp bi dégg day tàbbi ca xol ba, li loxo bi làmb ak a daj day tàbbi ca, day àgg ca xol ba. Xol bi li jaar ci cër yi mooy agsi ci moom. Bu dee leer ak lu baax, xol ba day leer, day baax. Bu dee safaan it, safaan ba rek lay mel. Sëñ Tuubaa wax nu ne li anna kulla nafasin min rajuli jawharatun nafisatun. Noog yi ngay noyu mooy wurus wi gën a kawe, mooy alal ji gën a rëy ci ak kaw suuf. Dara weccu ko. Noyyi gi nga mën a toog di noyyu nekk sa jàmm, ne loolu dara kawu ko ci kaw suuf. Ne loolu koom la moo xam ne mën nga cee jënd alal ju rëy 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 rëy. Fi ne koo gis mu am lu rëy yowmal xiyaam, xamal ne ci waxtu yii la ko jënde woon. Sëñ Tuubaa daana wax ne lu la waay rawe ëllëg, xamal ne ba mu koy am, ba mu koy jëf, booba yaa ngi ci wetam di nelaw. Moo tax mu ne noo gi bul ko nooyu mukk ci lu dul lu neex Yàlla. Boo ko nooyoo ci safaanub lu neex Yàlla, rawatina ak mooy Yàlla, ne loolu perte la lay jural ëllëg. Fa daaka xusraanun mubiinun fadriya. Sëñ Tuubaa dana ko gàttaloon ci lu gàtt, dara wax ne nun mas naa laaj mag ñeneen ndax xam ngeen luy bitim réew. Ne leen bitim réew de mooy fii nu ne. Boobu dañ ko wax ne bitim réew mooy ku génnam réewam dem ci meneen réew nangam, mooy leen nuru na ko, waaye nag bitim réew dëgg-dëgg mooy fii nu ne. Kër ga dëgg-dëgg mooy fële nu jóge woon. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'una, foofe mooy réew ma. Moo tax sëñ bu mag bi moom, maanaam bu ñuy wax ki nay ci waxtoom dëgg dëgg, nga xam ne moom waxtoom musu cee sédd keneen leneen ku may suñ borom, mooy Sëñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu. Maanaam jàmm sant yi ñu def ci wolof yi rek, ana waa kër ga ak foo dëkk ak foo jóge, maa ngoon bërëg sàngam, loolu wax na ne mosu koo nangu. Am na ko ko nuyu di ko wax ak moom, waa ji wax dëkk sàngam, dëkk bu ne mu ne maa nga fa woon. Sëñ bi ne ko man damaa yaakaar ne bu ma leen waxee fu ngeen nekk, da ngeen a war a wax ne maa ngi ci imaan ak islaam ak ihsaan ak waajibul mu baax, waaye di tudd yu kenn xamut. Am na naar bu ko ne kay fa xaalu ko, mu ne ko xaalu naa tarku maa la yaanina. Wax na ni am na waaju fa mas a ñëw ci moom, indil ko xaritam boo xam da ko doon nuyoo leeg moom, ne ko kii de sama xarita, mbërum làmb la nag, fi ne gox bi yépp mbër yi moom ñoom ñëpp moo leen daaneel. Sëñ bi ne wëriñ jóg bàyyi leen fa. Ba mu demee ba ci bunt ba, joxoñ ko armée ne ko mbër ma daane ñële moom noo def ak ñoom. Xanaa xam ne waa ji mi ngi yàq waxtoom ci ay bëree yu kenn xamul. Yow Yàlla bindu la ngir bëre. Moo tax sëñ bi musta ndongu yàq waxtu moom. Mbooleem ñim yar ñëpp, kenn koo xam ne da ciy nekk ci lu amul njariñ amul, toog loxoy neen, loolu moom musu ko ndongu ci jataayam ak ñi keppaaram. Waaw, bunt bi nag bi mu ci daata dugg, leeral nañu ñaar yu am solo yu mat a bàyyi xel, mooy xam ak jëfe. Dañuy wax ne yooyu dafa wax ne loolu mënta ñàkk. Da nga xam ne xam ak jëfe ñooy jumtukaay yi nga xam ne ñooy yoon wi nga xam ne ñoo lay yóbbu ci texeek àdduna ak àllaaxira. Wal taalaman Bi anna ilman wa amal huma wasilata saadati ajal, fa fiihi majtahid wa fi tasfiya min kulli afatin wa fi tanqiya. Na nga fexe ba xam, waaye boo xamee na nga fexe ba jëfe, te boo jëfee itam na nga fexe ba dëggu, wéral ak dëggu, mooy li nga def nga dëggu ca ci say wax ak ci say jëf, te li ngay def it na sell, mooy na Yàlla kese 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 tax. Te itam li ngay jëfit na nga ko teg ci kaw sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ bi wax ne yooyu yëpp benn mën ci ñàkk. Moo tax digle na ci njëlbeenu bi mu daata dugg ci bunt boobu ñu boole ñaar yooyu, xam ak jëfe ak sellal ko. Ndax nee na xam-xam moom mooy fondement bi, waaye jëf nag bu doonu garab mooy meññet ma. Maanaam meññetum jëf, meññetum xam boog ci jëf lay juddoo. Mi ngoog mbir mu ne itam wax nañu ne la ca gën moom ngay tànn. Mbir mu ne wax nañu ne am na lu ca gën, xam-xam am na yu ca gën, jëf am na yu ci gën, ba ci jàng Alxuraan am na lu ca gën. Yooyu yëpp anam ga ca gën lañ sëñ bi wax ne yow boo bëggee dundal sa waxtu loolee ngay njëkk a xam nekk ca. Xeeti xam-xam yi wax nañu ne xam-xam bi gën a mat a yittewoo mooy tawxiidu rabbina. Boo ci xamee lu matub yóbbal nga jéem a xam alquranul karim ak li ci Yàlla wax, teg ca xadiisu yonte bi sallallahu alayhi wa sallam, teg ca attey fiq yi la la ca yitteel yow nga jéem koo xam. Yooyu yëpp nag boo ko xamee nag, su fekkee bëgg nga géeju ci diine ji rek nga doog a jéem a jàngi làkk wi ak ya ca des. Waaye yii moom nee na nga ci xam moom, ndax yii moo la gën a yitteel. Bu dee jëf, nee na li ci ëpp solo mooy jëf joo xam ne njariñ li dalaa jéggi dem ci keneen. Lu mel ne xam-xam booy jàngale, ndax keneen mën na ci jaare jube ci, ak lépp loo xam ne day defar xol. Loolu it mooy gën ci jëf yi. Bépp jëf boo xam ni day raxas xol di ko defar, ndax xol moo mat a yittewoo. Fi ne mooy Yàlla yi dafa am yu fés, am yu nëbbu. Moom la suñu mën wax wa daru zahira lismi wa batinahu. Mooy Yàlla yi nëbbu nag moo gën a rëy, ndax yooyu ëllëg ngay xamee maanaam gaafam ak doy waaram. Ndax suñu borom di wax ne ëllëg moom yawma laa yanfau maalun wala banuna illa man ata Allaha bi qalbin salim. Boo fa yóbbul xol bu mucc, xol bu baax, xol bu jag, loo fa mën a yóbbaale itam du baax. Yonente bi nee na fi mu ne laa yadxulul jannata man kaana fi qalbihi mithqaalu darratin min kibr. Noo mën a mel ak loo bari bari xam-xam ak lu sa jaamu bari bari te dara ci rëy ne ci yow, doo tàbbi àjjana yow. Moo tax Sëñ Tuubaa boo gisee ñi masaa ñëw, ku masaa ñëw ci yow ci moom, li muy njëkkee ak yow mooy fexe ba jëmbat ci yow ak woyof. C'est woyof gi nga xam ne moom la Yàlla defal murid yi, jeexiti woyof googee Sëñ Tuubaa doon jëmbat la. Gis nañ sëñ Bay Jaxate wax ne fee jant bay fenke ak fee muy xaloo soxe ji, yilif ko ak laxasu yelwaani laa yemale, maanaam ñoo yem ci moom. Moo tax sëñ bi wax ne jëf yi la ca gën mooy loo xam ne njariñam dalaa jéggi dem ci keneen, waaye loo xam ne itam day defar sa xol, ak loo xam ne daa diis ci sa bakkan. Bu fekkee ku nay nga koo xam ne moom joxe dafa naqari ci sa bakkan, del ga sa bakkan ci joxe ndax moo gën ci yow. Bu fekkee da ngay ku bëgg xéewlu, del ga sa bakkan ci di woor ndax moo gën ci yow ci jamono yooyu. Bu dee da ngaa bëgg a siiw ak bëgg nit ñi gis la, del ga sa bakkan ci nëbbu ak sori nit ñi. Maanaam jamono ju ne seetal li sa bakkan gën a bëgg ngay juyoo ak moom. Mooy Yàlla itam wax na ne la ca gën a bon mooy li nga xam day wowal xol. Bu dee ci jàng Alxuraan it wax nañu ne la ca gën te mooy nga jàng ko ci anam gu teey ànd ko seetantal, mooy tadabbur. Wa afdalu dikri kitaabullahi maa tadabburi wal intibaahi wa ayatun waxidatun tudubbirat fiihi tafuuxu xatmatan minhu xalat. Bu dee ci xeeti naafile yi itam nee nañu, te mooy la yonente ba sallallahu alayhi wa sallam waxoon rek lanu fàttali foofu, wax neenu naafila la ca gën mooy nga defe ko sa biir kër, dundale ko kër gi. Ndax jaamu Yàlla yi ñuy defee ci kër gi mooy leeral kër yi. Yonente bi wax na ne waa asamaan bu ñuy xool waa suuf, kër yi nga xam ne dañ fay tudd Yàlla di fa jaamu Yàlla, Day am dañuy mel ne nun bu ñuy xool biddiw yi, leer gi ñuy gis, ñoo xam ne fee biddiw nga fa, ñoom it bu ñuy xool kër yi noonu la ñu xamee ne fee kër nga fa goo xam ne nit a nga fay jaamu Yàlla. Fekkee sa kër nag yow doo fa def genn jaamu Yàlla nag, kër ga day lëndëm moom. Waa asamaan bu ñu ko xoolee mën nañ ko boole sax ci kër yéefar yi, dama Yàlla jégal, wala iyaasu billahi taala. Mi ngoog moo tax sëñ bi wax na ne naafile yi la ca gën mooy nga di ko defee ci kër ga te di ko def ci biir guddi gi, rawatina nag bu demee ba mujj guddi ga nag, loolu moo ci gën. Waaye mu jeexale wax jooju ne wadum ala alladi alayhi tathbutu law jaaka al mawtu. Lépp loo xam ne bu la ca dee fekkoon doo am gàcca, te bu ñoo dee fekk la ca, nee na loolu waxtu dee ca ne, ndax dee waxtu ne mën naa ñëw, dee waxtu ne mën naa ñëw. Moo tax lépp loo xam ni bañ nga dee fekk la ca rek, nee na bu ca ne. Waaw, ak lum juyoog sa bakkan nag itam, ndax nee na bu juyoog sa bakkan it na nga xamal bakkan bi ne ko kat coono bii nga xam ne moom nga may, moom nga bañ ma nekk ci. Xam nga bakkan coono lay bañ, ay bànneex xam la am yoo xam ne moom la bëgg nga di ca ne waxtu wu ne, waaye bànneex yooyu fa mu la yóbbu ëllëg du baax, wal iyaazu billahi taala. Moo tax sëñ bi ne xamal ne li nga xam ne dee ba ñëw mu fekk la ci. Ku ne xam na ne am na sunu kilifa yu baax yi ñoo xam ni ci sujjóot lañ demee. Loolu kenn ku ne bëgg nga buy dee ñëw fekk la ci loolu. Waaw, loolu nag sëñ bi daa wax ne lu mel noonu dee ca sax, loo xam ni ndax waxtu ne faatu mën naa ñëw. Dee moom sëñ bi jax dee fab na say maam, fab maami say maam ba amatoo maam, dana la fab kat. Dee kenn la dul ba, donte dafay ba yónneen ba lay ba kay ngën ji aw nit. Dee daw ko dum xel, muslu ko dum xel, faw mu teeral gaalam ci sag wet. Mag ñaa ngi koy daw, ndaw ñaa ngi koy daw, ñëpp a ngi koy daw, te ñëpp lay jot. Moom du lu ñuy daw, du lu kenn xam waxtu wu ne tam mën naa ñëw. Ndax suba ci waxtu wi kenn amul lu la leer ci ne suba ci waxtu wi fii ne du la fekk ci suuf si. Kon fexeel ba yow waxtu wu ne, jamono yu ne, na nga ko jàllale ci lu neex Yàlla, loo xam ni bu dee ñëwoon doo am gàcc. Tuub it sëñ bi dara digle na ko ci njëkk bunt boobu, wax ne na ngeen ci sax, te bul wax ne bu ma tuubee mën na maa delluwaat ci bàkkaar yi. Nee na loolu bu mu la tee tuub. Nee na loolu pexem seytaane la, iblisul marid. Wa tarkuka tawbata xawfa an taud ila al maasi kaydu iblis al marid. Nee na yow del tuub rek, saa yoo defee ay njuumte tuubal rek, donte da nga cey delluwaat it na nga tuubaat rek, bu yàggee Yàlla dana la yërëm, teqale la ak yooyu yépp. Yi nga xam ne mooy dundal waxtu nag, sëñ bi da koo tënk, doo ko teqar ñi nag. Insha allahu taala day ñëw, jëkk ñëw ci tënk bi, doog a ñëw nag ci ni ko sëñ bi teqalee ak tasaare maanaa yi nga xam ne moom la ci dugal. Lu waxtu yu may rek ñu dikk ko ci bu soobee Yàlla. Fa mu ko tënkee mooy dafa wax ne wa amiril awqaata bin nawaafili baada al faraidi bila tagaafuli wa hakada bi sawmi wal awraadi wa dikri wal fikrati fi tamaadi wa bi tasadduqin wa jazbil maali ila dawil xaaji li wajhi waali. Muy dem rek, dafa wax ne waxtu boo ko bëggee dundal, yiñ ko mën a dundale yu baree bari la, waxuñu nga defandoo yépp, waaye yii loo ci man rek nga nekk ca. Te mooy farata yi moo ci jiitu. Suñ tubaab ca majmu'a bi Cheikh Abdou Lahad mooloon waxoon na ca ne al istigaalu bil faraidi maan qabla siwaaha waajibun qad xutima. Bala ngaa def lenn wala ngay kër këri ci lenn, na nga yittewoo farata yii. Soo ko defee ba noppi nag, doog a dugg nag ci naafile yi ak yu baax yi nga xam ne moo ci topp. Nee na farata yi moo jiitu. Bu farata yi jàllee nag, am na mënees naa dundal waxtu ci ay naafila, dana ci ñëw ci xeeti naafila yooyu. Mënees na koo dundal ci koor, dana ci ñëw, ndax fi ne jaamu Yàlla goo gis rek am na naafila boobu. Julli am na farata, waaye am na naafila. Koor am na farata muy weer wi nu ne, waaye am na naafila mooy lu dul koor gi. Am na woor yu sew sewaan yoo xam sëñ dana ci ñëw. Bu dee tudd Yàlla, benn bi ngay wax laa ilaha illallah, loolu mënta ñàkk ci sa dund, moom la sëñ bi wax ci bunt bii. Waaye nag leneen loo ca loolu rek, loolu ci naafila lay tàbbi. Asaka farata la, waaye am nag naafila te mooy sarxe. Xaj Màkka farata la, waaye am nag naafila mooy umra.
Kon naafila mboolem li Yàlla farataal da ko wutal ay naafila yoo xam ne boo bëggee ay ndolleen, te naafila yooyu nag ci la ñuy mucce de. Naafila yooyu mooy mbir mi ëllëg yowmal xiyaam lii jàllale gaañe ci naafila yooyu la ne. Ndax sun yonente bi neen dañuy natt say farata, su ca dara amee lu ca manqué ñu jël naafila yi mottalee ko ko. Bu fekkee yow farata rek nga daa def, boo demee buñ ko nattee fekk mu manqué, da nga am jafe-jafe bu rëy. Te yonente bi daa wax ne sunu borom dafa wax ci xadisu qudsi yi bi nga xam ne Buxaari ak Muslim yépp nettali nañ ko, dafa wax ne sama jaam bi li muy def la ma ca gënal mooy li ma farataal ci moom, waaye nag laa yazaalu abdi yataqarrabu ilayya bi nawafili xatta uhibbahu. Boo dee def naafile yi nag di ci jéem sa kem kàttan, bu yàggee dama lay soppal sama bopp man suñu borom. Te suñu borom nee na bu ma la soppee maay nekk sa dégg, di nekk sa gis, di nekk say loxo, di nekk say tànk. Te boo ma ñaanee ma may la, te loo bëgg ma fekk la ci. Xam nga loolu naafile yi moo koy maye. Moo tax sëñ bi wax ne naafile yooyu, waaye naafile yi itam lu bare la. Bokk na ca lim ci lim mooy yéenew yiw. Sa xol nga fexe ba doo ci yéene kenn ab safaan. Loolu it ci li ñuy dundale waxtu la. Fi ne bu fekkee yow yaa ngi teewlu ay yéene yu rafet, xamal ne yaa ngi maanaam waxtu woowu yaa ngi koy jàllale ci lu neex Yàlla. Ndax boo doon yéene ab safaan it, safaan ba la lay jural. Fexe ba dugal mbégte itam ci xol ab jullit, bañ cee dugal aw naqar. Loolu ba tey sëñ bi wax na ne ci yi ñuy dundale waxtu ci la bokk. Waaye itam da ko mujjee moom tënk boobu ne lu mën a xew na nga wut dog boo xam ni da nga koy saxal, wirdu woo xam ni ak jaamu Yàlla lay doon goo xam da nga koy saxal moom ginnaaw farata yi. Wutal moo xam xasiida la goo xam da nga koy saxal, wala wirdul maaxuus nga xam ne sëñ bee ko digaloon murid yépp, wala jàng Alxuraan ab dog ci Alxuraan, waaye wutal dog daal boo xam da nga koy saxal. Dog boobee nag mooy doon denc lay doon boo xam ni ëllëg yowmal xiyaam dana la amal njariñ bu baax a baax a baax foofee. Waaye nag na nga ci sàmmonteeg ñaar, mooy na sell, def gi nga koy def na Yàlla kese tax, te itam na nga ko nëbbu nit ñi, bul ko nekk di ko wanewu ci biir nit ñi. Ndax sëñ bi dafa wax ne fa jullu ma baana lahum minhu fala yaksuru naf'uhu. Li ngay def ci lu baax la ca nit ñi xam njariñam du bari. Lu baax boo ko defee buñ la ci fayee 100, soo nekkee di ko wax mën nañoo dem ba wàññi ko ba mu doon 10 sax, wala mu nekk 5 wala benn, wala sax ñu bañ la fayati dara. Te loolu yonent bi wax na ko ci xadis boo xam dafa wax ne nit ki dana def lu baax ñu bindal ko ko ci ku jëf-jëf ju baax ba noppi nëbb ko te def ko Yàlla rek tax, waaye mu dem ba mu yàgg mu wax ko ñu génnee ko foofee bind ko ci ku def jëf ju baax joo xam da ko wane ba ñëpp gis ko. Wal iyaazu billahi taala. Sëriñ bi teg ca ne na nga ci boole itam wërsëg yi la Yàlla wërsëgale ci dund gii, muy xéewal yi la Yàlla defal, bul ko jëfandikoo ci lu naqariwut, ci lu naqar Yàlla mukk. Waaw, na nga fexe daal ba di fàggu lu lew, loo amit nga xam ne Yàlla la ko wërsëgale, waaye nag bul ko jëfandikoo ci lu naqar Yàlla mukk. Loolu moom la jeexale foofu yi. Doog a dugg nag ci teqale bi, te mooy tafsilu ma tuamaru bihi al awqaat. Loolu nag lam ca jiital mooy naafile yooyu ma waxoon. Wax na ne bis bi boo jullee farata ba noppi am na naafile yoo xam ne war nga ko mën a def. Mooy boo jullee timis na nga julli ñaar rakka boo ko mënee, wala ñeent wala juróom benn. Loolu itam wax na nu njariñ ca ne lii itam lu ci ne yonente bi moo ko digaloon ci ay xaddis, sëñ bi tënkalaat na ko. Waaw, ndax yonente bi dafa wax ne képp koo xam ni julli na timis teg ca juróom benn rakka, mel na ne ku jaamu Yàlla 12 at, bindal nañ ko jaamu Yàlla 12 at yoo xam ne da nga ko jaamu Yàlla. Xam nga loolu mooy tax 50 at yee ma waxoon, jullit bi noonu yi la ko mën a mottalee ba mat. Lu loolu rek sa dund gépp day sànku. Moo tax sëñ bi wax ne yow foo jullee timis na nga julli ba ñaar rakka wala ñeent wala juróom benn boo ko mënee. Sëñ mag bi nag moom mooy képp pëstéef moom ci la Yàlla sàkk.
Maanaam ginnaaw julli timis, sëñ Basiru nee na ñaar rakka yam ci la julli, Baqara ak Ali Imran la ci daa tari. Baqara ak Ali Imran nun ñi boo ko bëggee tari muy tudd gee dana weesu bu yàgg yàgg, te moom dana ko tari def yeneen i mbir gee doo ko jot. Moom Yàlla ko barkeelu loon waxtu wi. Mi ngoog loolu it wax na ci lu baree bari, wax njariñ ya ca ne. Ñëw nag itam ci ne tisbaar it boo bala nga ko julli fexeel ba naafila ñeenti rakka, moom it bëgg nañ ko, sopp nañ ko itam, ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam da ko daa def, digle ko itam. Boo jullee tisbaar ba noppit sopp nañ fa nga naafila itam ñeenti rakka, bala ngaa julli tëkkusaan itam nga naafila fa ñeenti rakka doo ko julli, ndax loolu da nga koy waaji julli gi. Xam nga boo nekkee ci yeneen di xool teleeg yeneen ba julli jot rek nga jug taxaw, sa xel du ne ci julli gi, ca la nga doon xool lay ne. Bu ñëwee nag njëkk julli nag ay rakka, da ngay am tàmbali am teewlu. Moo tax boo agsee julli gi rek fi ne teewlu gi daal di mat sëkk. Loolu sëñ bi wax na ne lu am njariñ la, ndax képp koo xam ne saxal na balaa julli tisbaar julli ñeenti rakka, bu julli tisbaar ba noppi teg ca ñeenti rakka, nee na kooku xurrima jismuhu ala niiraani gadan wa yasrau ila al jinaani, faw dina tàbbi àjjana te yaram dañ koy araamal ci sawara, du tàbbi sawara mukk. Loolu nag jar na ko. Te loolu it noonu la ko yonente bi waxoon sallallahu alayhi wa sallam ci xadis bi imaamu Tirmisi nettali, wax ne man salla qabla zuhri arbaan wa ba'daha arbaan xaramahu llahu ala naar. Bu dee njëkk takkusaan itam sëñ bi da wax ne na nga ko fonk, ndax boo koy def yërmande Yàlla da cee ne. Wa in adamta qabla asrin arbaa yarhamka dul jalaali kun muttabia. Maanaam boo koy def suñu borom da lay yërëm, te yërmande Yàlla ñépp ko soxla. Loolu it moom la imaam Tirmisi nettali, yonente bi daa wax ne rahimallahu mra'an salla qabla al asri arbaan. Muy dem rek, damay tàyyi dugg ci nettaliwaale xaddis yi, boo ko defee waxtu wi day dem. Ba tey ginnaaw gee sëñ bi wax na ne moom it na nga fexe ba gën jaa néew ñeenti rakka moom nga julli ko fa. Bu dee ñi nga xam ne ñoo yore wirdul maaxuus ñooñ moom sëñ bi 10 rakka la wax ne na nga ko fa julli ak safa ak wetar, mooy li ñuy def ci koor gi, bu dul koor yi da nga koy wéyal. Murit mooy koo xam ne dëkk xiyaamu léeg dëkk itam siyaamu nahaar, siyaamu bëccëg yi, ndax bokk na ci wirdul maaxuus sart ya mooy woor ñetti fan ci weer wu ne, te woor ñetti fan boo ko def ci weer wu ne dañ la bindal ku saxoo koor, koo xam ne daa woor jamono yépp. Boo ko boolee nag di naafila xiyaamu leeli bii nga di ko def, nga xam ne yonente bi loolu yi la daa def, muy 10 rakka yooyu ak ñett, muy safa ak wetar ak ñett, muy 10 rakka ak ñett, 10 rakka ak safa ak wetar muy 13. Loolu it da ngay mel ne koo xam ne guddi yépp da nga koy dundal di woor bëccëg yépp. Mi ngoog moo tax sëñ bi wax ne ginnaaw gee gën jaa néew ñeenti rakka moom na nga ko fa julli. Te boo duggee ci jàkka itam na nga fonk nuyu jàkka ji itam, loolu bul ko neenal mukk. Yooyu it wax na ci ay njariñ. Wax na itam loo xam ne nee na moom loo sàggan sàggan ak loo tayal tayal itam bul ko tayalaale, te mooy wetar. Witr nee na akadu ala al mashhuri min kulli sunnatin, moom mooy li gën a fetli ko ci sunna yi, moo tax bul tëdd mukk te julli woo wetar. Wax na itam ne ñaar rakka yi njëkk fajar loolu it na nga ko fonk, ndax lu ñu xemmeem la te bari lool ay njariñ, te boo koy jullit na nga ca jàng alam nasrah ak alam tara kayfa. Ña yooyu imaamul Ghazali moo ko waxoon, sëñ bi nettali ko, muy suuratu sarxi ak suuratul fiil. Ndax ñaar rakkaay fajar yooyu yonent bi daa wax ne rakaatal fajri xayru min ad-dunya wa ma fiha, imaam Muslim moo ko nettali. Yonent bi ne ñaar rakkaay yi ngay julli njëkk ngay julli suba, njëkk ngay julli ñaar rakkaay suba yi, ñaar rakkaay yi ngay njëkk, ñi ngay njëkk a julli moo gën adduna ak li ci biiram. Adduna ak li ci biiram nag xëccoo bi yépp boo gisee ci adduna ak li ci biiram la. Mboolem li ngay kër kër jéeg dugg beeg génn bi yépp ci adduna la ne, te mboolem adduna ak li ci biiram nag julli ñaar rakka yooyu moo ko gën fa suñu borom tabaraka wa taala. Loolu lu rëy la, moo tax sëñ bi wax ne yow it loolu it dee ko dundale waxtu wi, ndax bu fekkee saxal nga ko bis bu ne ñu bindalal lu gën adduna ak li ci biiram, te yow ba sa dund day jag, yow moom dundal nga waxtu yépp yow. Sëñ bi it ci biir bunt boobu ci njëlbeen gi bi mu daataa génn bunt bi leeral nañu yenn atte yu am solo, te mooy boo jullee suba ba noppi nag foofu la wax ne na nga fexe ba bul nelaw. Xam nga suba yonent bi da wax ne ci la ñuy séddale wërsëg yi. Gaa yi koy séddale nag bu ñëwee fekk la ngay nelaw dañu wax ne ah waa ji de sëñ yow la ñuy mujj lijjanti. Moo tax sëñ bi wax ne wa karihu bu'ayda subhinil kalaam Ila tuluuci samsi qul axral manaam. Nelaw moom bul ko ci def mukk, rawatina nag wax ju amul njariñ it bul ko def. Moo tax wird yi ci jamono yooyu lañ koy def. Xam nga sëñ bi teg ca ne boo jullee suba ci biir jullik mbooloo ba noppi toog di tudd Yàlla ba jant bi fenk, na nga xam ne bindal nañ la yoolu ku aj Màkka umra itam. Fi ne jamono yi nga xam ne ñoo tëj bunti aj, nga xam ne kër mënta aji, mën nga am yoolu Màkka, yoolu aj Màkka fii nga toog. Mooy jullil suba rek ci biir mbooloo mi nga toog fa di tudd Yàlla ba jant bi fenk. Te loolu boo defee wirdul maxuus te teelu ko rek fi ne jant bu mën la faa fekk, ndax diggante fi ñu jullee suba ak fi jant bi fenk du sori waxtu. Te maxuus boo ko teeloo bañ a mel ne sama classe gi gaawatu ko, man na la faa fekk. Te loolu Rasulullah moo ko waxoon sallallahu alayhi wasallam ci xadis bi imaamu Tirmisi nettali, wax ne ku def loolu, ku julli ñaar rakka, loolu yonte bi wax na ko ne summa man sallal gadaata fi jamaatin thumma qaada yadkuru llaha xatta tatlua alchamsu thumma salla rakaatayni kaanat lahu ka ajri xajjatin wa umra. Nee na yonente bi da caa wax ne taamatin taamatin, daa wax ne aj gu mat sëkk lañ la cay bindal, aj gu mat sëkk, aj gu mat sëkk, umra gu mat sëkk, umra gu mat sëkk lañ la cay bindal. Noonu la ko yonente bi baamoo alayhi salaatu wasalaam. Sëñ bi wax ne itam bokk na ci naafila yi nga mën a dundale waxtu itam mooy julli yoor yoor. Bu jant bi fenkee ba julli dagan, na nga julli gën jaa néew ñaar rakka wala ñeenti rakka wala juróom benn wala juróom-ñett. Juróom-ñett nag da wax ne bul ko weesu, ndax yonente bi mosu koo weesu sallallahu alayhi wa sallam. Yonente bi danaa julli, daana julli ba juróom-ñett waaye mosu ko weesu. Sëñ bi nag wax ne julli yor yor googu li tax mu am solo mooy ku koy sàmmonte sunu borom dalay sàmm ci kaw suuf, sunu borom moo lay aaral boppam. Gis nga xew-xew yi xew, sàmmukaay bu nañu ne na ngeen ko def ngir ñu sàmm leen, takk leen masque, dugal fii, bul nuyu diw. Waaye moom yow bu fekkee saxal nga di julli yoor yoor bis bu ne, donte ñaar rakka la, suñ mag bi nee na suñ borom joom moo lay aaral boppam, dara du agsi ci yow, corona beeg lépp lépp dara du agsi ci yow. Te nee na meneen mbir a ngi ci, mooy yowmal xiyaam buñ ci àggee yoor yoor ci boppam mooy wax ak suñu borom, yow moo lay waxal ak suñu borom, moo naa suñu borom waa jii de ba muy nekk ci kaw suuf daana ma sàmm, moo tax nag na nga ko jéggal. Te suñu borom bu ko yor yor sàkkoo ci moom loolu dana ko defal. Waaw, nee na boo ko dee sànq nag nga xam doo julli yor yor, buñ demee dana wax suñu borom ne ko diw mais de moom dawul julli, dawuma julli, moom moo xam nag nga seet noo def ak moom. Moo tax julli yor yor sëñ bi ne ci bokk na ci ñi dundale waxtu. Naafile itam sëñ bi daana wax ne la ca gën mooy nga def ko ci guddi. Naafile yi ñuy def ci guddi mooy di ci ëpp solo. Naafile yépp a baax, waaye am na dañoo gënante, am na yoo xam ne mooy ëpp doole, ëpp yool, ëpp tuyaaba, ëpp leer, gën a gaaw itam ci jeexit. Yooyu nag nee na mooy yi ngay def ci guddi gi. Waaw, bu dee guddi itam na nga ko yalu, waaye bu dee bëccëg it na nga ko na maanaam bu dee guddi na bëral lañ ca sopp. Waaw, bu dee bëccëg nga yalu ko. Sëñ bi wax ne am na wuute foofu, mooy ndax naafile gi nga julli donte ñaar rakkaa la tem yàgg moo gën, wala boog nga julli rakkaa yu bari. Nee na foofu borom xam bi dañ cee wuute. Am na ñu wax ne naafile gi yeex te nga tari fa lu bari, ku mel ne sëñ Daam Abdourahman Lo, ku ne xam na ne guddi gi ñaar rakkaa la ci daa julli yoo xam ni alxuraan jëpp la ci daa tari. Xam nga ne kooku moom maanaam tari na, maanaam ak julleem yeex na. Waaye ku mel ne sëñ Maamoor Jaara moom 100 rakkaa la daa julli, la daa naafila ci guddi gi. Loolu nag sëñ bi wax ne ak teqale la goo xam ni ku ci ne am nga tegtal, ñaar yëpp baax daal, ndax yonente bi wax na ne afdalu salaati tuulul qunuut, loolu yonente bee ko wax ci xadis imam Muslim. Waaye boo dee sëñ bi wax ne itam ne boo dee julli rakkaa yu bari itam, ndax saa yoo sëggee rek sa bakkaar yaa ngi rot, maanaam loo gën a sëgg rek ak sujjóot beeg yooyu say bakkaar day gën di rot, leeru Yàlla di gën di sipp ko sa kaw itam. Xam nga loolu it ba tey moo tax kenn ku ne ci ñaari taxawaay yooyu am nga say taxawaay, te ñaar yépp dikk itam ami ci slaay. Kon loolu mooy naafila. Sëñ bi dugg nag ci koor. Koor it bokk na ci ñi dundale waxtu. Sëñ bi wax na lu am njariñ la li ñu wute ngërëmul Yàlla.
La ca ëpp solo nee na mooy koor. Amma siyaamu fa huwa min afdali ma talabta bihi talabta mardatan bihi wa ni'ama, li anna fi ljannati baaban laa yaqib fihi siwa ahli siyaami faxtasib. Nee na li ngay wute ngërëmul Yàlla la ca ëpp solo mooy koor, ndax koor suñu borom da ko bañ ba wutal ko ca àjjana, mu wutal ko fa buntu boppam boo xam ne ñiy woor kese ñoo fay tàbbi, muy ar-Rayyaan. Daat ne nag boo bëggee nag di def naafilay koor ak di dundal waxtu yi ci koor, am na nu imaamu Malik daa def te muy lu am solo, te mooy weer wu ne da ci daa woor 3 fan. Te xam nga ne suñu borom nee na ku def benn mu fay la ci 10, te benn buñ ko fulee muy 10, kooku mel nga ne ku woor weer wépp, kon yow mel na at mi yépp yaa ngi woor. Moo tax mu ne loolu it genn anam la ci ni ñuy dundale maanaam waxtu yi ci koor. Waaye itam wax na ne itam am na yenn ti bis yoo xam ne yu nit ñu baax ñi fonk la, day wër ci at mi, te mooy 9 fan ci weeru diggiw tabaski, ci wetu tabaski rek, ci weeru tabaski ci moom, ak 27 fan ci maamu koor, ak 3 fan ci weeru tamxarit, ak 10 fan tamxarit ba tey, ak 25 fan ci weeru diggu tabaski, ak 10 fan ci weeru baraxlu, ak 9 fan ci weeru tabaski. Yooyu fan juróom-ñaari fan la yoo xam ne dañuy wër ci at mi te barke lool. Nee na itam ku ko mën a dàkk dee ko dàkk, ndax njariñ yu bari da caa ne. Ndax dafa wax ne képp ku koy woor lim bëgg lépp dana ko am ci kaw suuf. Loolu nag lu rëy la. Fa kullu man fi sawmiha yaduumu fa sa yanaalu kulla ma yaruumu. Wax na itam ay weer yoo xam ne yu mat di dàkk la di ko woor, te mooy weeru maamu koor, muy weeru rajab, ku mën a woor lépp mooy la gën. Weeru baraxlu noonu nga xam ne yonte bi lim ëpp lim daa woor ci weer woowu la ko daa woor, daana woor sax léeg-léeg weer wépp moom baraxlu, muy Shaabaan. Ak muharram, muharram mooy tamxarit, moom it nee na ku ko mën a woor lépp moo gën. Biir tamxarit wax na ne am na fa bis boo xam ne bu am solo la te mat a fonk, ndax yonente bi da ko daa woor te fonkoon ko, mooy Ashura, mooy bisu fukkeeli fan ba, 10 fan ci weeru tamxarit lu mat a fonk la. Am na ci yu bari yu mu wax ne dañ ko cay def, te mooy dañ koy woor def ci ay naafila, mooy julli giñ ciy julli, jokk ci bokk, ak sangu ci càngaayal farata, ak saraxe ci, ak maanaam say we nga dagg say we, lewi say we, ak tusngalu ci, ak seeti ci ku tawat, ak siyaare ji boroom xam-xam, ak raay ci boppu jiriñ. Boo raayee na nga teg ci dara nag, noonu la ko mag ñi daa defee, ak jàng ca suuratul ixlaas 1000 yoon. Yii nii lu ci ne dafa am njariñ yu bari yu ci ne yoo xam ne moo tax nee na bu ñu àggee ci tamxarit na nga ko fonk te di ko def. Lu ci ne itam am na cislaay, am na fu ñu ko mën a delloo ci sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Loolu xëy na beneen jotaay lay laaj. Ni ñuy wooree itam sëñ bi wax nañu ko, koor dafa am aw anam guñ koy defee, te mooy fa sawmu an yasuuma kullu udwi an kulli ma yufdi fatan lisaabi, mooy sa cër yëpp da nga leen di wooral, bul dugal dara ci sa gémmiñ, ne gémmiñ gi woor ak biir bi, waaye nag sa cër yi na nga leen wooral ba bu ci def mukk lu naqar Yàlla, bul ci xool mukk lu xaraam, bul ko diglu, bul ca dox jëm. Bokk na ci ñi dundale waxtu itam te sëñ bi indi ko ci buntu boobu mooy wird. Wird itam sëñ bi dafa wax ne lu rëy la ci lislaam. Amma ida jahilta sha'na al wirdi fa'lam bi annahu azimul qasdi. Wird day am nañu ko umpale, waaye xamal ne lu rëy rëy daraja la ci biir lislaam. Yi ñuy jaamoo Yàlla di ko jegeñ jegeñ loo suñu borom, amul lu ca gën a diis, lu ca gën a rëy, lu ca gën a gaaw wird. Wird nag sëñ bi tekkil nanu ko, mooy shay'un murattabun min al ibada, mooy jaamu Yàlla goo xam ni dafa am nuñ ko tëralee, nga wutal ko waxtu, saa yu waxtoo jotee nga def ko. Loolu nit Yàlla yi nga xam ne yonente bi moo leen jox ay xeet tudd Yàlla yoo xam ne mooy seen wird, nga xam tariqa boo dugg ci ñoom dañ la koy jox nga di ko jëfandikoo. Bu dee suñ tariqa bii Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu suñ borom da ko dajaleel mbooleem la gaañe yoroon lépp, dajaleel ko ci yenn tudd Yàlla, muy alwirdul maaxuus. Mu wax ne hadi tariqati wa fiha almau taraiqi alqawmi alladina jamau. Fi ne bu ñuy wax tariqa, wirdu wee tax nit Yàlla yi am na ñu baax ñu àgg ci di jëflanteeg Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, comme Cheikh Sidil Muxtaaril Kunti. Waaye ku ci amul wird kenn du la tuddal tariqa. Sëñ bi nag tariqa nag ñi ko am ñu néew a néew la fi ne. Am na ñoo xam ne ñu leen digal tërbiye, ñu am manhaj tërbawi di tërbiye nit ñi, te loolu la sëñ bi njëkk a am ca Mbàkke Kajoor. Waaye am na ñoo xam ne ñu am tariqa, mooy wird xaas muayyan, dégg nga, boo xam ne yonente bee ko koy jox ngir mu di ci tërbiye nit ñi ak di leen ko jox. Am nag ñoo am sëñ bi nag dolli ca am nag ndigalul yeesal diine ji, tëj di loolu mooy li gën a kawe. Yooyu ay maratib la yoo xam ne benn bokk ci sa morom. Waaye sëñ bi wax ne fexeel ba am wird, mooy dog dog rek boo xam ne ci jaamu Yàlla, mën naa nekk ak julli, mën naa nekk ay tudd Yàlla, mën naa nekk alquran jooy jàng, mën naa nekk sax xam-xam booy jàngale, mën naa nekk sax fi mu ne xasiida, dogub xasiida booy jàng, mën naa nekk sax fi ne loo xam ne nit Yàlla yi dañ ko daa def wird, mooy toog di wax xéewal yi la Yàlla defal te jubluwoo ca puukareew, nga di jublu wa amma bi ni'mati rabbika fa haddith. Fi ne loolu dogu wird la boo xam ni sëñ bi jëfandikoo na ko ba tey ci biir xasidaam yi. Sëñ bi wax nañu ne wird leeral nañu ko ci ñi nga xam ne ñoo ko xamul. Wax na ne wa asluhul waxyu awil ilhaamu yaxussuhu bi ahlihi salaamu. Wird cosaanam ci alxuraan lay bàyyi ko, wala xadis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàllaa koy waxyu yonente ba, wala yonente bi bàyyi woon ko fi, suñu borom xamal ab jaam ay njariñ ci biir yooyu loolu fi yonente bi bàyyi woon ngir mu jëfandikoo ko, mooy ilham dikkal ko ci. Wax yi moom ab yonentee ko moom, loolu lañ sëñ bi wax. Waaye ilham moom awliyaaw yi Yàlla leen koy defal. Wax nag ne bisaatuhu kitaabuhu almunazzalu mufarraqan wal atharu almusalsalu. Dugal ci awraad yi lépp ci alxuraan lay dellu, ay alxuraan la ak ay ñaan yoo xam ne yépp ci yonente bi la bàyyi ko. Waaye nag la ko wutale mooy ñi lii ñii yonente bi moo leen ko joxal boppam. Foofu la mbir ma ne, kuñ ko jox day wuuteeg nga fekk woon ko fi ne ca téere rek jël ko. Mi ngoog sëñ bi di wax na ne itam awraad yi tariixa yépp am it na nga xam ne yépp mënees na koo dundale waxtu, ndax yépp da lay yóbbu ca sunu borom tabaaraka wa taala. Moo tax nee na ñi yor wird yi itam ci biir tariixa yi, bul ci ree kenn, bul ci sikkal kenn, na nga xam ne ñépp ci njub lañ ne. Fa kulluhum yad'u al muridina ila taa'ati rabbil arshi xaytuma jala bil istiqaamati fala tasxar ahad minhum wala tunkir alayhim ahad. Waaye nee na bu la Yàlla defale tawfeex ba nga jël aw wird, wirdul maaxuus, yàlla na doon wirdul maaxuus, yàlla na doon itam siixa bi ñuy wax alkaamil. Nee na boo na nga ko màggal nag te fonk. Fa in axadtal wirda fal tubajjili umurahu, na nga ko fonk bu wér a wér a wér a wér, te xam ne yor nga lu diis, lu rëy, lu bari jeexit, loo xam ne njariñ yépp mi ngi ci. Waaw, ndax sëñ Basiir doo xam ne fa jamaa al kulla wa zaada wartaqa, fa in axadta wirdahu axadta wirdal jamii. Boo ko jëfandikoo yaa ngi def mbooleem ñu baax ñi li ñu def ci kaw suuf yépp, tey def lu ñu defut nag. Lu ñu fay keneen ci kaw suuf rek dañ la fay lu ñu toll fi ne. Te seytaan du am ci yow aw yoon, ndax du la ñemee. Loolu sëñ bi wax, laa yaqrubu seytaan, te faw di nga tàbbi àjjana te kenn du lijjanti ci sa mbir dara. Loolu sëñ bi wax. Moo tax loolu ëpp na sàggane, lu mat a fonk la. Moo tax sëñ bi ca mujjug bunt boobu wax na ne ñi nga xam ne ñoo koy umpule di ko diingat, nee na ñooñu fa zu jahalatin, moom dañoo réer, dañoo réer te xamuñu li xew. Te Cheikh Mouhamadou Mountakha mu baax mi wax ne moom xam li xew moo jafe, xam nga xam li xew moo jafe, waaye ki xamul li xew rek mooy moo umpule yu demee noonu. Ndax falaa yuxafifu umuural wirdi siwa xasuudin duqilan wa xeqdi, fa kayfa yustaxqaru dikrullahi adaamahu lfata bila tanaay. Maanaam wird tudd Yàlla la goo xam ne Yàlla moo digle ne na bari, yaa ayyuha alladina amanu uzkurullaha dikran kathiran. Boo ko woyofalee rek xamal ne yow xamuloo te am nga jafe-jafe, ndax weddi nga lu Yàlla saxal ak lu Yàlla bëgg mu bari ci kaw suuf. Moo tax man lam yudim shay'an min al awraadi mudayaa al waqti ala tamaadi fala lahu yawma yujaaza nnaasu illa garaamun wa jawan wa baasu. Li may wax ni mel na ne nosowut, waaye sëñ bi jox nañu yoon wu leer, mooy bis bi fexal ba del julli farata yi, naafile yi loo ci mën nga di ko def, Te wutal ab dog boo xam ne moom ngay am ci bis bi, bis set nga di ko def, te boole ko sa xolit nga di ko nemmi ko, di ci yéene aw yiw, te di ci wax aw yiw, te bul ci yéene kenn ab safaan. Jikko yu bon yi sa biir nga fexe ba génn leen ci, te fonk tuub ak yooyu ma wax yépp nga xam ne jaar naa ci. Sëñ bi indiwaat beneen bunt nag boo xam ni bokk na ci ñiy dundale waxtu, te mooy tudd Yàlla. Tudd Yàlla, sëñ bi wax na ne dara gënu koo màgg. Nee na amma dawaamu dikri fa huwa akbaru min kulli ma kaana al muridu yuksiru. Murid bi rawatina ab taalibe, li muy baril la ca ëpp solo mooy tudd Yàlla. Sëñ Tuubaa daa wax sax ne yow na nekk saw ñam wi ngay dunde, ndax mooy dundub xol. Xayru taami lil muridi salik dawaamu dikri dilal malik waalam bi anna dikra quutul qalbi. Maanaam sa xol li muy dundee, xol ab taalibe bi li muy dundee mooy tudd Yàlla. Tudd Yàlla nag defal wirdul maaxoos ne sëñ Maamoor ñoom ñii, waaye bu fekkee say maanaam nemmikoo kooku wala boog jubu wala ki nekkal ci xasida yi yooyu, bu fekkee ne mënoo ko itam wala mënoo jàng, nekkal ci laa ilaha illallah. Yooyu yëpp ci tudd Yàlla yi ci yoon wi la bokk. Suñ mag wax na ne bi muy nekk fii laa ilaha illallah ji dañ ko daa sikkar ci wetam. Am na wax nañ sax ne am na jamono yoo xam ne moom ci boobu moo daa dëbbe murid di aw laa ilaha illallah yoo xam dara du ko rax. Moo tax yooyu yëpp xeet tudd Yàlla yoo xam ne loo ci man rek yaa ngi ci. Sëñ Tuubaa nag dara wax ne képp ku Yàlla da cee wax ne képp koo xam ni saxalul genn tudd Yàlla, nga xam du tudd Yàlla, xamal ne kooku moom xel ma neexul, xamul li xew. Fa xumrun laahi, ndax tudd Yàlla nee na mooy bidaayatul wilaaya wa tarkuhu nihayatul gawaaya. Bañ a tudd Yàlla ak woyofal ko, nee na fa la ak mbewte ak ñàkk xéewal foofu la tàmbalee. Wax na itam ay atte yu baree bari ci tudd Yàlla, xam naa bu ma ci bëggee jaar dana gën a gudd. Mooy dafa am wuute ci ndax dañ koy wax ci kaw lu ci gën, wax ci kaw ak wax ci suuf. Foofu it am na wuute bu ci am. Am ñu ne boo waxee ci kaw keneen mën na la dégg roye ci, te loolu boo moom it la muy def lañ ko ciy bindal dañ la ko bindal. Waaye itam wax ci kaw it ngistal mi ngi ci. Sëñ bi fa mu ca mujje mooy dafa wax ne yaay xool sa bopp, su fekkee ne wóor na la ne mucc nga ci ngistal ngay wax ci kaw, waaye nag bul yàqal keneen leneen, bul nekk ci wetu nit koo xam ne daa wéradi wala ku am yeneen yitte wala ku bëgg a jàng nga di ko tànqal ba yàqal ko la muy def. Fi ne naafi la rek, boo ñëwee ci biir julli gii nii ci imaam raw la nga war a fay, war koo wax, war a tari ca kaw. Fi ne yéen ci fiqu Maalik gis nga dañ leen digal ngeen bañ a tari ca kaw, te yéen ñëpp ngeen wax ndànk ngir ngeen bañ a yàqalante. Kon lu baax li ngay def it fexal ba bul ci yàqal keneen moom, ak donte mucc nga ci ngistal. Bu la wóoral na ngistal mën a cee tàbbi moom, nee na bul def ca kaw, del wax ndànk rek ndax moo gën ci yow. Bokk na ci itam lu am solo ci tudd Yàlla mooy dafa am ay teggin yoo xam ne mooy jur njariñ, mooy tax njariñ am ci. Teggin yooyu mënu cee ñàkk, te mooy nga di ko def ci kaw ak laab, te toog ci bërëb boo xam ne bu laab la itam, jublu penku, toog mel ne kuy julli, ànd ak teggin yu mat sëkk. Loolu niñ ko fonkee bëggee ci tudd Yàlla, noonu lañ ko bëggee ci wird yi, rawatina wirdul maaxuus. Te nga boole ca nag teewlu sëriñ bu mag bi radiyallahu anhu wa ardahu, te boole ko xeet gu neex, ndax booy tudd Yàlla malaayka yi dañuy ñëw jege si la. Yonente bi wax na ci xadis bi imaam Muslim nettali ne am na malaayka yoo xam ne Yàlla da leen a sàkk ñuy wër bërëb yi ñuy tuddee Yàlla fi ne, te jotaay yii ñuy def ci tudd Yàlla bokk. Buñ ko gisee neen dañuy ñëw, ñoom malaayka yi wër leen, wër leen, tiim leen ba ca kaw asamaan sa, ndax dañoo bari. Buñ fi jógee nag dem nettali suñ borom li fi xaw, ne ko de gaa yi daña nga toog ña nga fay def nangam ak nangam. Suñ borom loole moo leen ko gën a xam, waaye teewul nag suñu borom dana wax ne ñoom ñëpp na nga xam ne na ngeen xam ne jéggal naa leen. Nee na malaayka yi ne ko diwa nga fa, waaye nag moom kat waxtaan ba tax ko woon a jóg fi ne jotaay bu tax ko woon a jóg dafaa jaaroon rek. Suñu borom ne ko nag ñooñee ku jotaay ak ñoom rek ma jéggal leen, ulaayika al qawmu laa yashqa jalisuhum. Kon tudd Yàlla yi daaw yaakaar naa waxtaan nañ ci, am na ay teqale yu bare bari yu ci aju. Am nay tegg ni ñu koy defee. Mooy li may wax lu baree bari mooy tey boo dee jàng xasida mi ngi mel ne nga sukk ci ndab di xewlu.
Bala nga sukk aaja ne nga raxasu, ndax boo raxasuwut microbe bi day nekk ci sa loxo. Ñam wi du la def dara moom, waaye microbe bii ngay dugale ci ñam wi moo lay indil jafe-jafe. Mooy faaw nga raxasu. Tudd Yàlla yii nag ak xasida yeeg jàngeeg yooyu da aaja ak laab. Laab googu yi boo ko deful sikk yi foofu lay tàmbalee. Ñaareel bi itam xewlu itam aaja na nga wax bismillah ci njëlbeen gi, bëgg nañ ko, ndax Sëñ Tuubaa nee na booy xewlu boo waxul bismillah seytaane moom ngay bokkal. Moo tax jàng xasida ak yooyu yëpp it aaja na yéene, ndax yéene jooji, yéene mooy ruuxuk jëf, te sa yéene sell mooy Yàlla kese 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 tax. Bul dégg ne lii boo ko jàngee da ngay am nangam nga tàmbali jàng loolu, yow Yàlla taxul ngay def fi ne leneen ngay jaamu lu may Yàlla. Loolu nag Yàlla bëgg ko, amu ci soxla. Moo tax ne Yàlla kese tax. Te itam ak ndab itam boo ca sukkee itam maanaam da ngay jël lu yem ci yow, boo jëlee lu ëpp rek mu daal di feeñ, nga gis jeexit ji. Jaamu Yàlla yi, tudd Yàlla yi noonu la demee, da nga ciy jël lu yem lu tolloog yow nga saxal ko, ndax li ëpp solo ci yi ñuy jëf mooy li sax. Waaw, te itam tudd Yàlla yooyu nag mooy dundal xol, waaye xam-xam mun la ñàkk, ndax mooy làmp bi lay niital yoon wi. Waaye dinaa wax ne itam làmp itam ak xol bu am maanaam xol buy dund itam yor maanaam gasoil bu doy itam ba tey taxul mu doy, faw mu am ku yor ab kii bi laab gi di ko wëlbati. Lu ko mooy rek mën ngaa saaraan. Mooy ab sëriñ, sëriñ it mënut a ñàkk ci mbir mi. Sëñ bi wax na ci lu bare bare ci biir wuntu boobu, wax ne kii doog a tàmbali li gën ci moom muy wax loo xam day dàq, te mooy wax lu mel ne laa ilaha illallah, nga xam day dàq beneen buur ak leneen lu ko yilif ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Ña nga xam ne dem nañ ba seen xol nag jag, ñoo mën nañu yem ci allahu kese rek. Loolu la wax. Foofu it wax na fa yeneen xeet tudd Yàlla yu bari yoo xam ni waxtu yi du ko maye, waaye wax na ne bismillahi rahmaani rahim lu am solo la te bari ay njariñ lool. Laa xawla wala quwwata noonu, allahu akbar noonu, audu billahi min asheytaan rajim noonu, alhamdulillah noonu, julli ci yonte bi noonu, istigfaar it muy jéggalu suñu borom it noonu la demee. Lu ci ne itam wax ne njariñam. Nee na boo dee bari looy kàbbar wax allahu akbar ak alhamdulillah, loolu da lay jural màggal suñu borom, suñu borom day rëy ci sa xol. Te itam da ngay maanaam rajaa u da lay yomb, mooy yaakaar mooy gën a not ci say yëg-yëg. Te itam da ngay bëgg Yàlla itam, Yàlla it da lay bëgg. Nee na boo dee bari loo wax laa xawla wala quwwata illa billahi al-azim ak xasbuna allahu wa ni'mal wakil, mooy da lay yóbbu ci nga wéeru ci suñu borom, maanaam tawakkul bu wér da nga koy def ci suñu borom, nga xam ne doo dara dootu la tiitala, doo bàyyi xel leneen itam. Julli ci yonte bi nag moom wax na ci lu baree baree bare ci ay njariñ. Nee na da lay yóbbu ci nga am cofeel gu rëy ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, moo tax nag mu taxaw ca wax ne li ngay jàpp fexeel ba la cay ëpp solo na doon moom julli ci yonte bi sallallahu alayhi wa sallam. Fa hiya ajallu ma tamassakta bihi ba'da adaa'il fardi. Boo defee farata yi ba noppi, amut li ngay def lu ci ëpp solo moom julli ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax nee na moom boo amutub sëriñ sax doy na sëriñ, doy na ab sëriñ. Loolu moo indi xasidaam yi nga xam ne moom la def ci salaatu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Boo ci ngoyee bu wér mu mën laa doy sëkk. Donte nag ni ma ko waxee, sëriñ bi nga xam nag moo yor sag laab moom di la wëlbati, moom di la diggal ak a tere, kooku moom daa mënta ñàkk. Lu ko mooy saaraan da la yomb moom. Mi ngi mel ne oto bi rek, faaw mu am gasoil te mooy tudd Yàlla yi, faaw mu am ay làmp te mooy xam-xam boo xam ne ci ngay xam fi ngay jaar, waaye faaw mu am nag ku yore laab gi di ko wëlbati. Sëñ bi wax na ci itam lu baree bari, wax ne julli ci yonte bi li tax mu am solo mooy day tax Yàlla defal la sutura sa àdduna, te sa bakkaar yépp suñu borom dana koy jéggal, te dalay goreel ci sawara, sa aajo yépp it day gaaw a faju, te itam dalay àggale ca sunu borom tabaaraka wa taala, di la soril sawara itam waxtu wu ne. Day leeral sa biir itam ak sa jëmm ak sa biir ak sa biti da koy leeral. Waaw, day waral itam nga bokk ci ñi yonente bi di ràmmu ëllëg. Waaw, wax ne nag li ci ne ci ay njariñ moom Yàlla kese kese moo ko xam. Wax ne itam ay téere yoo xam ne salaatu ala nabi moo ca ne ci mbaaxam rek, waxul téere yim taalif moom, waaye dafa xam lu mel ne dalaa'ilul xayraat ak nafxu tiib ak alkunoos. Waaye ku ne xam na ne muqaddamatul xidmal kubra kooku moom salaatu ala nabi moom dara gënu ko cee kawe, gënu ko bari Maanaam moo gën, maanaam li ñu bind ci salaatu ala nabi, téere bu baree noonu salaatu ala nabi sax yombut a gis. Ak suxra ak kanzul muhtadina ak nuuru daarayni ak jaalibatul maraaxib ak mafatixul bishri, yooyu yëpp salaatu ala nabi la kese. Mi ngoog. Sëñ bi wax na itam lu mel ne jéggalu yàlla itam lu mat di def la, ndax njuumte yi daa yomb te mën a bari. Nee na boo baree looy jéggalu yàlla, istiqaama da la yomb, mooy jub xocc da la yomb. Bismillahi rahmaani rahim itam wax na ci njariñ yu baree baree bari. Nee na boo koy def, rawatina nag nga saxal suba gune nga jàng fukki bismillahi rahmaani rahim, jeexale ko laa xawla wala quwwata illa billahi al azim. Nee na boo ko defee bis boobu moo xamal ne mel nga ne bis bi nga ganee àdduna ci set ci bàkkaar, mooy sa bakkar yépp faral nañ la ko ba desee woo lenn. Mel nga ne bis bi nga ganee àdduna nga xam ne dara ci bàkkaar amatoo ko moom, saa yoo xëyee def ko rek mel nga noonu. Loolu nag lu am solo la, waaye nag yonte bi daan wax ne yooyu ñuy jéggale moom bàkkaaru bor du ci bokk. Boo amalee nit bor moom fay rek, bàkkaar bor moom bokkut ci yooyu. Te sëñ bi nee na loolu du ci yem. Suñ borom bis boobee boo xëy suba wax bismillahi rahmaani rahim fukki yoon, teg ca laa hawla wala quwwata illa billahi azim, illa billahi al azim, nee na bis boobu itam suñ borom dana la ubal, dana dox sa digganteeg 70 bunti balaa yoo xam ni yépp dana ko tëj ba du agsi ci yow. Te balaa yooyu la cay gën a woyof mooy lu mel ne siti ak ngaana ak yin deme noonu. Te suñ borom dana la booleeg malaaka moo xam ni ba keroog ngoon di jot 70 malaaka yoo xam ni dañ lay jéggalul yàlla di la ñaanalu yiw ba keroog ngoon di jot. Loolu it bari na ci yoo xam ni wax na ko ci xeeti njariñ yu mel noonu ci biir buntu boobu yi. Wax na ne itam ne bismillahi rahmaani rahim dafa bokk ci kiiraay yi nga xam ne boo ci tudd yàlla di ko tuddee day dox sa diggante ak jinne yi, day suñu borom day wut kiiraay lu dox sa diggante ak jinne yi, duñ la mën a agsi ci yow, duñ la mën a lor. Soo ko jàngee 50 yoon ci kanam ab tooñkat it suñu borom day woyofal xolam ba du la mën a lor. Muy dem rek. Loolu it wax na ci lu baree baree bari loo xam ni buñ ci taxawee day gën a gudd. Laa ilaha illallah itam wax na ci lu baree bari. Wax na ne li gën ci li ngay wax te nit ki di ko wax mooy laa ilaha illallah. Wax na ne loolu moom képp koo xam ne yaa ngi koy sikar te am ci pas-pas bu dëgër, faw di nga tàbbi àjjana. Ndax yonente bi daa waxoon ne man ak yonente ya ma jiitu woon li ñuy wax amut li ci gën laa ilaha illa allah. Afdalu ma qultu ana wa nabiyuna min qabli laa ilaha illa allah. Wax na itam meññet yu baree bari yu nekk ci laa ilaha illallah, mooy dala jural tawxiidu al aarifina, mooy tawxiidu at tawxiidul irfaani, moom la lay jural ak yeneen njariñ yu baree baree bari yoo xam ne wax na ne mbooleem njariñ yi ne ci yeneen tudd yàlla yépp daa dajewaat ci laa ilaha illallah. Sëñ bi nag ca njëlbeenu bunt ba sax wax na ne jëmmi tudd yàlla rek dafa am ay secret yoo xam ni ay wax fi ne amu ci njariñ, da ngay mos rek doo ko xam. Da ngay fonk amub dog boo xam ne da nga koy saxal te yàlla kese tax nag, bul ko def ngir xam lenn mbaa gis lenn mbaa dem fenn, defal ko te yàlla rek tax. Nee na boo ko defee rek ci ngay mën a xam njariñ yi ñu ciy wax, mooy da ngay fase àdduna moom, da lay jaral sa waxtu yi itam nga tënk sa bopp ba doo ko yàq, di ko def ci du neex suñu borom. Wax na itam ci mujj bunt boobu ñaan gu am solo goo xam ne bala ngaa tëdd nga ko war di def, te mooy bala ngaa tëdd boo ko manee nga jàng fatiha ñeenti yoon, qul huwa allahu ahad ñetti yoon, defal baaqiyaatu saalihaat mooy subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa allah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al azim, moom nga def ko ñeenti yoon. Astaghfirullah al azim allazi la ilaha illa huwa al hayyul qayyum, moom it nga def ko fukki yoon. Doo ko julli ci yonte bi nag ci anam gi: allahuma salli ala badri tamam, allahuma salli ala nuuri dhalam, allahuma salli ala miftaaxi daari salaam, allahuma salli ala shafii fi jamil anam. Moom it nga def ko fukki yoon. Ne loolu boo ko defee bis boobu mel nga ne ku fekk ab miskin nga jox ko 4000 diinaar yoo xam ne wursu la ak or. Te mel nga ne ku wàcceb kaamil itam ci bis boobu, mel nga ne ku aj ak ku umra. Te mbooleem ñi nga xam ne ñoom nga ameel xaq it mel na ne fay nga leen ba matal ba mat.
Te faw di nga tàbbi àjjana. Bu àjjana bu doon daa amul njëg, mel nga ne ko jënd bañ ba joxe njëgg ci loolu yi nga def. Loolu te loolu lu yomb la, lu mata lu yomb saxal la. Alquranul karim itam sëñ bi wutal na ko bunt, wax ca ay njariñam, wax ne ku bëgg a jege Yàlla na saxal ci, na sax di jàng alquran. Wax ne mooy tudd Yàlla moom li ci gën a kawe mooy jàng alquranul karim. Loolu wax na ci lu bare bare, wax ne na nga fexe ba di ko saxal te xam ne amul lenn lu gën a màgg itam, te bul ko tong mukk. Te boo koy jàng itam loo ci gis muy melowu suñu borom tagge aw nit, na nga jàpp ne yow lay waxal, nga jéem koo melowoo. Lum melowum ŋàññi itam na nga ko jéem a moytu, te na nga koy settantal, ndax lum néew néew te nga ànd ko settantal rek moo gën lu bari te settantaloo ko. Loolu it sëñ bi wax na ca lu baree bari ci buntu boobu. Wax na teggin yi nga xam ne moom la ñuy jànge Alxuraan itam ñëw na ca, xëy na waxtu wi du nu may nu dëkk ci yépp. Wax na itam jàng itam ci kaw ab kaamil, yor ab kaamil di xool, foofu dafa bari ay njariñ, mooy sa bët mi ngi jaamu Yàlla, sa làmmiñ di jaamu Yàlla, loxo bi nga ko yor di jaamu Yàlla, penk bi nga ko tegi di jaamu Yàlla. Moo tax loolu it wax na ca lu baree baree bari. Ba tey mokkal Alxuraan it wax na ko ne fardu kifaaya la, faw ñenn di ko def. Loolu soññee na ca ci biir bunt boobu. Wax fa itam ay atte yu teqalikoo yu am solo yoo xam ni yu mat a xam la ci jàng Alxuraan ak anam yi ñu koy defee. Wàllu xalaat itam sëñ bi indi na ci bunt, maanaam fi ne nit ki mën ngaa bañ a def genn jaamu Yàlla, waaye toog gi ngay toog sa xel nga di ko jëmale ci sunu borom ak ci yonente bi ak ci sëriñ bi ak ci lislaam ji ak lu neex Yàlla rek, loolu fi ne ak jaamu Yàlla la. Te loolu léeg-léeg nga jële ci loo xam ni mooy ëpp doole jaamu Yàlla yu bari yoo doon def. Ndax dafa wax ne maarifa billahi ci fikr rek lañ koy amee, dikr mooy maye unsu billahi, loolu la Sëriñ bi wax, te wax ne Imaamul Ghazali moo ko waxoon. Wax ne itam wenn waxtu woo toog xalaat ci sunu borom, nee na waxtu woowu moo kawe at moo xam da nga koo def ci jaamu Yàlla. Moo tax xalaat lu diis la, lu rëy la. Loolu ba tey sëñ bi wax na ci lu baree bari, wax ñu itam ci yan lañ war a xalaat. Nee na ñi nga xam ne dañuy ñu xam Yàlla, ñooñu ci xéewal Yàlla yi la seen xalaat di gën a jëm, ndax da leen di gën a sob yokku ñu gën a bëgg Yàlla. Waaye ñi dëddu itam dañuy gën a xalaate ci àdduna ak woyof gu mu woyof ak ñàkk gu mu ñàkk solo, day tax ñu gën koy dëddu itam. Wax na itam mbir yu baree bari yoo xam ni kuy xalaat ca nga war a gën a jëme sa xalaat, te mooy asamaan see kawteefi suñu borom yi ci ne, ak suuf si, ak xéewali suñu borom yi, ak tuyaaba ji nga xam ne moom lay fayee ñu baax ñi ëllëg, ak mbugal mi mu dégg ñi nga xam ne ñoom la ñoo koy mooy ëllëg. Yooyu yëpp nee na mat nay jëfloo xalaat. Nee na jihaad ji gën a rëy mooy fexe ba sa xel doo ci xalaat lu bon akub safaan. Nee na loolu moom ku ko mën a def xamal ne yaa ngi jihaad ji gën a rëy ci kaw suuf. Moo tax mu daa wax ne na nga fexe ba am yitte ju kawe te sa xalaat bul ko jëmale mukk ci lu naqari Yàlla. Bul xalaat itam lu mel ne sa ñàkk goo ñàkk, ndax loolu dalay jural rek ay jafe-jafe ak i xalaat yeneen i mbir. Bul xalaat itam tooñ guñ la tooñ, nee na, ndax loolu it dalay jural ak coxor ak xol bu taq. Bul xalaat itam di mébét dund gu yàgg ak yu demee noonu. Loolu lépp leeral na ko ci buntu boobu. Indi itam beneen buntu bu am solo boo xam dañ ko dundale waxtu, mooy joxe ci yoonu Yàlla. Loolu it wax na ci lu baree baree bari, ne ku ñëw di la laaj moom loo man rek na nga ko jox te Yàlla rek a tax, ndax la ca ne ci njariñ Yàlla rek ko xam. Loolu wax na ci lu baree bari, wax ci sarax ak tuyaaba ji ci ne, ak itam ki nga xam ne yorul lum saraxe itam bari na yoo xam ni bu ko defee mel na ne ku saraxe. Jéego yi ngay dox wuti jàkka ja, loolu sarax, yoolub sarax da nga ko ci am, xidma la. Fekk aw tiflit wala dara ci mbedd mi itam, wala luy lore nga àndale ko, wala tiflit wa nga suul ko, loolu it ba tey yoolub sarax da nga ko ci am. Ak buub jàkka ji ba mu set, taal fi ab làmp ak yi ni demee yu sew sewaan yooyu, ak digle lu baax ak tere lu bon, yooyu yépp yoolub sarax da nga ko ci am. Loolu it ba tey wax na ci lu baree bari loo xam ne xidma la ko tudde. Wax itam ci njëlbeenu buntu ba ne ñiy def xidma moom suñ borom ëllëg du lijjanti seen mbir. Dañ leen laaj rek bu ñu nee ba yowmal xiyaam ba nit ñëpp nekk ci jafe-jafe, dañuy woote ayna ahlul xidma, ñi doon def xidma ana ñu ne ñoo ngi nii, ñooy leen kaay leen yéen ngeen dugg àjjana, kenn du lijjanti seen mbir.
Loolu yi nag kon mooy buntu maatu amaru bihil awqaat. Sëñ Tuubaa ci mujjug téere ba nag waxaat na yeneen yu aj ci waxtu. Wax na ne sa waxtu wi bul ko sànk mukk, ndax waxtu mooy li ëpp solo ci li nga am. Ama al bitaalatu wa tadyiu al umur bi gayri ma yaani fadaauhu yadur. Wax na ne war ngaa sàmmonteeg say waxtu, ndax waxtu nee na faw nga nekk ci ñeenti mbir yi. Faw nga nekk ci topp Yàlla. Boo nekkee ci topp Yàlla itam am na lum laaj, am na xaq yoo xam ni war nga ko sàmmonteel. Te mooy war nga xam ne ya topp Yàlla gi tawféex la jële suñu borom defal, du sa man-manu bopp. Te itam na nga xam ne sa jaamu Yàlla gi loo ci farlu farlu itam faw mu am ab manki manki. Nee na boo nekkee ci xéewalit war nga xam ne xéewal gi Yàlla la ko jox. Te na nga xam ne itam Yàlla moom itam maanaam ca la bàyyi ko, donte jaar na nag ci ay nit, ñam jaar da nga leen sant, waaye Yàlla ngay gën a sant ndax ca moom la bàyyi ko. Mi ngo waaye xéewal gi itam bëgg ci Yàlla ma ko joxe moom nga war a gën a def ci bëgg ci xéewalu kese gi. Ñaar yooyu bokkuñu. Am na ñoo xam ne xéewal gi moo leen di bégloo, am ñoo xam ne Yàlla ma leen fonk teral leen ba jox leen xéewal gi moom la ñu gën a bëgg. Ba tey bu fekkee ne Yàlla dalaa nattoo ab safaan itam ak mooy wala yu ni demee, nee na nga gaaw tuub te tiit nag, te xam ne def nga lu mat a tiit. Bul nekk mukk ci lu naqar Yàlla ba pare di mel ne ku bëgg, ndax loolu day mel ne ñaawe teggin la itam. Na nga tuub te dellu ci Yàlla te sant itam, ndax mënoon ngaa def lu gën a rëy lii nga def. Te itam xéewal itam mën na cee ne, ndax léeg-léeg nit ki dana nekk ci jaamu Yàlla ba nar a naw jëfam, suñu borom nattoo ko yenn xeeti mooy yoo xam ne ak yu sew sewaan yoo xam ne dana tax mu del si waat xam ne moom kat demagut fenn. Waaw, moo tax nee na itam boo nekkee ci ay tolof tolof itam muñ lañ la ci sant foofu, na nga muñ te rafetal muñ nga. Mi ngoog loolu lépp wax na ko ci ay xàqi waxtu wi ni ñu war a sàmmanteeg moom. Te nee na itam na nga am yitte ci bul geesu mukk sa ginnaaw, da nga dox rek dëgmal suñu borom tabaaraka wa taala, te di jëfandikoo ñaar, mooy del njëkkanteeg waxtu wi ci jëf yi. Te waxtu wi si Cheikh Abdoulaye mu baax ma wax ne sëñ mag moom waxtu bu masaa dem, bëccëg bu masaa dem day mel ne camion moo xam da koo duya duya duyu ba mu fees ba kenn amatul loo fa dem. Waxtu yi sëñ bi loolu la wax ne na nga fexe ba di ko duy, waaye itam la la weesu itam léeg-léeg dee ko lëñ bët di xool la ca jëgut nga di ko jéem a lijjanti. Sëñ Tuubaa dara wax ne ku sam xëy rafetul sam ngont war nga caa def yitte nag ba rafetal ko. Xëy mi mooy ndaw ga weesu, ngont mi nag nee na mooy boo xasee am 50 at jëm kaw xamal ne yaa ngi ci ngont moom. Moo tax ngont moom yi war nga caa def yitte. Sëñ bi wax nañ ne bu ma saa dénkaane sax lépp lim koy jeexale day wax ne tàyyeel jërul ñàkk, bànneex jërul gàcce. Loolu la ëpp lu mu daa tëje ay waxam. Moo tax mu daa wax ne murid dëgg dëgg nag moom waxtoom da ciy xër. Fa saadiqul muridi man yanqalib bi xukmi waqtihi wala yartaqib amaamahu waqtan fa inna daaka yamnau min islaahi ma hunaaka. Murid du jël, du am loo war a def tey ne naa xaar ba ëllëg, déedéet. Murid waxtu wu ne lam war a def ca waxtu woowee la koy def, te dara du tee mu def ko itam. Murid day am dogu, am pas-pas. Ndax murid mooy koo xam da ngaa nekk jullit ba noppi di def li jullit ñi def lépp, yokk ca nag am dogu dox wuti Yàlla. Te loolu daa aaja nag pas-pas ak pëstéef bu kawe kawe kawe, ndax himma ci la sëñ bi woote. Sëñ bi daal wax ne yow murid bi na nga xam ne ndigal yi waxtu ne ñu ngi waxanteeg yow. Liñ lay wax mooy taqool ak man, boo taqoo ak man da nga am li nga bëgg. Waaye tere yi itam ñi ngi waxanteeg yow. Liñ lay wax mooy nang ma moytu, boo ma moytuwul rek dinaa la dugal foo bëgg te dugg. Daana aay itam ne bu leen yàq dugub. Loolu bokk na ci waxam ne bu leen yàq du ba bokk leen ci ñu yàq dugub. Ne yàq dugub mooy jëfandiku ba noppi, xéewlu ba noppi, jàllale ko, reesale ko ci lu naqar Yàlla. Ne loolu mooy yàq dugub moom. Mas naa jël benn bis ab bant boo xam ne dafa am tuuti posen bu ca taq, Mu ne gis ngeen ko, lu bon it nii rek la mel de, dara ëpp na ci xeeb, dara ëpp na ci xeeb. Waaw, lu bon mi ngi mel ne posen bi rek, mën naa faat xam nga waa dëkk bépp. Moo tax sëñ bi noonu la daa wax, ne zarfu makaan ak zarfu zamaan, gis ngeen firi na ko. Xëy na waxtu du ko maye, waaye dara wax ne na ngeen fonk, na ngeen man gan, ne gan mooy guddeeg bëccëg, gan mooy guddeeg bëccëg. Nee na bu ñëwee na nga ko terale, jëf ca lu baax, ndax lu baax la nga cey jëf am na bërëb bu mu koy sotti, bu mu koy yóbbu, te mooy aljana. Bu dee safaan ba nga jëf nag, safaanum aljana la la yóbbu. Dara wax itam na ngeen man dëkkandoo, dëkkandoo mooy raqib ak atid, mooy malaayka yi bind say jëf. Na nga fex ba buñ la bindal ab safaan. Loolu it daana ci dénkaane lu bare bare bari loo xam ni dana wax itam ne na ngeen bu leen wóolu mukk itam seytaane, bu leen wóolu mukk seytaane, te na ngay fuglu suñ borom te sax ci ak bëggam. Yàlla na Yàlla fayal nu ko, ndax moom mooy ki gën a barkeel ak dund. Bu ngeen seetloo li mu bind, da nga jàpp ne bind rek la doon def, te bokkut ak li mu doon jëflanteeg tubaab bi, bokkut ak li nga xam ne moom la doon def ci jaamu Yàlla, nga xam ne guddi yi fi ne mësu ko nelaw moom sëñ bi. Sëñ bi amul, mësta am lalub tëdd wala néegub tëdd, mësta nelaw guddi, mësta julli itam ñaari julli ci menn njàpp, julli gune ak njàpp mboom. Jataay yii mu daa def rek di ci waxtaan ak mag yi, lam leen di wax ci ay dénkaane ki tomb, boo ko toppee da nga yaakaar ne loolu rek la doon def. Moo tax kon da nga xam ne kii moom dundam moom dund gu barkeel la, te jëfandikoo na waxtoom, te waxtu woo itam moom jariñ na njariñ yu kenn xamul nu mu toll. Ñi jubee ci moom, jaar ci moom jub rek, kenn xamul nuñ toll, te dañuy yokk ba ilaa yawmi diin. Kon kooku ku ànd ak moom yaakaar ko, sa waxtoom doo ko sànk mukk, te di nga fonk waxtu, te di nga fex ba di ko dundal ci lu am njariñ. Noo ngi jéglu bu baax. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.